Jotaay bi war a waxtaan ak mbooloo mi, loolu moo rek ñu bàyyi ci jàng bi, waaye ñu ngi lay sant, doo may ñaanal. Sëñ Sidi Fall, jërëjëf. Sëñ Sidi, jërëjëf. Defal nga ko daaw, defaat ko ren, yàlla ko defaat déwén. Barke Sëñ Tuubaa. Amiin, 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 amiin. Kilifa moo nekk ci jotaay bi, muy sëñ Ousseynou Kane. Moo yëkkati kàddu, moo rek tax ñu ñaan te it xam ngeen ne fi mu ne contrat bi boobu ñoo def. Jërëjëf, waaw.
Mu ñaan Baye Fall, maa ngi koy gën a ziar, ndax at mu nekk wax dëgg Yàlla day def yitte lool ngir ñëw fii. Moo koor a buur Yàlla, wax dëgg Yàlla bu ñëwee Yàlla ak seen jëmm yi moo tax, rawatina soppe yi fi nekk, dañ xam leen bu wér ne maam jël nañ sax wér ñu si jëm Serigne Touba rek tax ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak tur wàllu yëkkati. Ñu lay jégal bu baax, di leen ziar, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Sidi, moo lay siyaare baax di ñaanal liggéey bii ak mu nga ñëw feeñal ci seen nangul te Yàlla rek tax nga di ko def. Jërëjëf. Boo gisee ni boo gisee muy ñaanlu, dafa def li daje li fi daje lépp rek xajandoo ci, moo tax ñu koy gàttal. Waaye ñi nga xam ne ñoo ne ci kii bi dañuy xam ne doomu aadama léeg-léeg.